Jërëjëf, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, yéen suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay suivre bi télé, yéenay suivre site bi ñuy wax Solution TV, nekk fii ci Guédé bu sa ci wetu Kër Sëñ Abdou Khadre, ci émission bi ñuy def ñu koy wax li ci réew mi. Tey nag ñi ngi fi nekk tey fii ci studio bi di gërëm suñu technicien, suñu caméraman bi ñu koy wax Baylaat Mbeng. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di gërëm képp kuy déglu chaîne bi di Solution TV. Tey nag, comme ni ñu ko doon defee rek, muy suñu émission yi ñuy def tey nag, képp ku xam ne donc tey ñëw nañ fii ci studio bi war fii présenté ku ñuy wax donc Modou Bopp, ñu koy wooyee Gap. Tey moom lañu invité fii ci studio Solution TV. Gap, ñu ngi lay nuyu.
Sëñ Xaadim, maa ngi lay fay. Di fay Cheikh Abdou Lahad Mbeng. Tey nag ma ñëw fii ngeen dalal ma émission bii nga xam ne da ngeen ko tudde Solution TV, muy site bi. May nuyu askanu Sénégal, di nuyu askanu Touba gépp, di ñaan Yàlla defal nu jàmm te suñ xalifa généraux yi ak xalifa général yi Yàlla defal leen jàmm. Noonu lay siyaare Sëriñ Muntaxa Mbàkke Al Bachir bu wér a wér a wér. Noonu lay nuyoo Sëriñ Amdi Xadi Moodu Mbenda Fall. Noonu lay nuyoo Cheikh Jili Diop Gàpp fi ma bokk. May nuyu nag Cheikh Abo Mbàkke mu Baraka, moom mi fi nekk xalifa Sëñ Fallou. Di nuyu bu baax sama sëriñ kenn ci man, Cheikh Abdou Karim Mbàkke moom Sëñ Fallou. Noonu laay nuyoo nag Sëriñ Dan Mbàkke moom Sëñ Abdou Lahat, Cheikh Basirou Mbàkke Abdou Khadir bu baax a baax, te di leen gërëm bu baax a baax.
Jërëjëf Gap ci nuyoo bi, am na solo trop. Tey bu ñu doon wax Gap, lan la ñu mën a wax ci boppam?
Waa Gap benn ndongo la boo xamante si ni dafa nekk Touba di ndaw di fi évoluer. Li muy évoluer lan la? Mooy ci wàllu transport la xam-xamam ne. Moom la yàgg di def fu mu mus a jaar ci àdduna. Mais Yàlla nag moo dogal ni Touba moom mooy dëkk bi nga xamante si ni même su ma amoon jamaa fi laa koy indi. Kon fi laa ñëw toog fi pour exploiter fi lim sama xam-xam ci transport ci at yi. Suñ borom nag dogal na ñu bëri xamuñu ma, mais am na ñoo xam ne ñu ngi may tàmbali di xam. Beneen matière bi may def mooy business. Ñetteel bi ci topp mooy ma affiché nag ci syndicat boo xam ne ñëpp xam nañ ko, muy synthèse bi nga xam ne monsieur Alassane Ndoye moo ko jiite. Fa laay évoluer tey ba Yàlla dogal ma amee ci bànqaas boo xam ne maa leen teewal tey ci Touba.
Sa garage fan la nekk ak ban ligne nga ne?
Sama garage mooy Guy Sew Alom ga. Waaw, fa laa nekk. Siège bi mi ngi nekk Daaru Marnaan. Buntu kër sëñ Muudu Mbàkke la ñuy déparé di dem Caaween. Di ñuy jaar Guy Sew dem Alom ga ba keroog ñuy dem Caaween. Boobu garage maa ko taxawal ci ndimbalal Yàlla nag ak yonente bi ak Sëriñ Touba Cheikhul Khadim ak kilifa yu baax ci dëkk bi ak Sëñ Fallou sama yaakaar tey ak ëllëg.
Bu ñu doon wax tey Gap, ndax Gap dafa ñëw pour jéem a régler situation bi nga xam moom moo nekk ci transport, muy désordement bi nga xam moom moo am ci transport bi nekk ci au niveau Touba, muy transport urbain bi.
Waaw.
Tey ana lan nga ci mën a wax ak say projet lan la ci ak ban taxawaay en tant que ndaw lan la?
Loolu lu ñu bëgg la. Doomu aadama moom sañ ngay bëgg. Di ñaan suñ borom mu doon ki nga xam ne mooy yeggale. Yàlla dogal na, wax naa la ci sama biir wax la ne la ñëw naa Touba ñibbisi fi. Yàgg na. Fi laa mu sa dëkk, dama doon dem di ñëw. Nekk Dakar di fa évoluer ci transport, dëkk boobu ñëpp xam ma fu gaaras sanc rek wala gaaras am fa rek xam nañ ma fa. Soo ma doon laaj tey ku fa di syndicaliste, soo ko laajee Gap xam na ma. Mais comme Touba laa dëkk te lépp lu waaye am ni Màkka ak Medina mel noonu ngay bëgg bu dee Touba fi nga dëkk mel ni ma doon ndaw boo xam ne dama ñëw pour wane fi sama xam-xam ci transport, wane fi lan mooy transport, wane fi geneen xar kanam ci transport.
Waaw. Solution bi tey boo ko doon indi tey lan la ci transport urbain bi nekk Touba?
Solution bi mooy àdduna lépp lu mu mën a doon rek ñu di ko waxtaanee da ciy baax. Te ñi nga xam ne ñooñ nga ko séqal ñuy dox ca bànqaas ba nga di leen ci jox ak leeral tamit da cay am solo ci wàllu transport. Parce que transport communication la. Transport dafa nekk geste acte boo xam ne communication la. Communication mooy diggante nit ki nga xam ne ci dëkk bi nga nekk, premier intérêt ci transport mooy nit doomu aadama yi nga xam ne dañuy yeewu di jël oto yi pour war a dem. Cër bi nga leen war a mën a jox ba nga xam ne dañ lay ñeme war a ñëw ci yow, Dafay baax muy diggante chauffeur bi ak apprenti bi. Ak yow mi nga xam ne yaay président garage bi. Ngay jàpp ci loolu di leeral ndaw yi nga xam ne seen xel matul, ndax Touba xale yi Yàlla saa borom dogal na bari na ci ñoo xamante si ni jàng nañ alxuraan car macha Allah. Am nañ xam-xam, mais ku leen dimbali ñu exploité ko moo des. Bi ma ñëwee ma gis ni loolu manqué na, ma jaayante nag ak Serigne Touba ak Sëñ Fallou mu yombalal ma ko, ma dox ci côté boobu.
Noo ko taxawale?
Waaw, ni ma ko taxawale mooy Yàlla dafa dogal ni, waaw, comme ni ma ko taxawale rek, Yàlla dafa dogal ne li may wax toujours, ñu bari am nañ samay interview ba ci yow mi Xaadim, maa ngi lay nuyu bu baax nag au passage. Ngay ku baax vraiment, di sama xarit, dooy télé ak rajo moo ñu boole. Mais nag bu ñu waree daje ci biir liggéey bi, parfois dañ ciy daje ba ñu xamul sax dañuy defee ne Xaadim wala Gap dënam tàng na. Mais après dañuy toog waxataan, parce que journaliste bi ak transporteur bi ak président regroupement bi mu ñu ñoo tàggoo. Yàlla dogal na bu ñuy wax président regroupement, lan moo tax ñuy président regroupement? Mooy mbindaanum chauffeur nga ak client yi yéeg ci oto bi. Yàlla dogal na man nee naa la transport lu ma xam la. Yàgg ci affiché ci syndicat bu mag ñu koy wax synthèse bi monsieur Alassane Ndoye jiite. Yàlla dogal ma ci doon yëngu Dakar. Bi ma ñëwee Touba, yoon boobu ci yoon yi ma ko taxawale Xaadim mooy xëy naa di xool lu yàgg, presque lu mat un an, di jàngat situation doomu aadama yi, seen demlante ak seen dikk. Ma gis ne yoon boobu manqué na dem ak dikk. Amul oto yoo xam ne dañuy def transport pour dimbali doomu aadama yi, gisuma ko fa. Ma laajte lan moo waral yoon wii nii moom amul urbain, ñu ne dañ koy bañ. Ma ne mais ñan ñooy bañ lool? Maire mooy bañ lool wala préfet mooy bañ lool? Ñu ne ma noonu dañuy wax ne maanaam daal police nee na ñi yore tata yi nee nañ fii duñ fi daw, tata moo fi daw. Ma ne déedéet. Man Dakar laa nekkoon di fa évoluer. Ñu andi fa AFTU muy bis tata. Ñu andi fa Sénégal dem dikk mu di fa daw. Taxi zone noire am fa. Car rapide am fa. Njaga Jaay am fa. Kalando am fa. Ñëpp bokk yoon wi. Ku yeewu am nga aajo dugg ci oto bi la arrangé pour dem. May gis ni dox ba dem ba Caaween, gis na Caaween gi am na hôpital bu mag. Ñu bari dañ koy bàyyi xel ci wàllum bët. Ma gis jigéen ñi bu ñuy dem dañuy am jafe-jafe pour yéeg di dem di dikk ci sereet yi la ñuy yéeg. Nga gis ndeysaan koo xam ne day tollu diggante, Xaadim da nga koy yërëm muy yéeg ci sereet yi. Loolu nekkul sécurité doomu aadama. Ma dox waxtaan ci ak nit ñi, ñu xamal ma ni ma ak chef de village, maa ngi koy nuyu bu baax, Serigne Gala Saaw, di nuyu Baye Cheikh Saaw bu baax a baax a baax, di nuyu Baye Ndaam Saaw. May nuyu nag suñu maire Abdou Lahad Ka, parce que jàpp na ci liggéey bi, mënuma koo bañ a wax. Parce que ndaw soo nekkee ci dëkk nga doxal dara, day fekk ne maire bi daf ci ànd. Vraiment ànd na ci, parce que moom tamit loolu ma def noonu, comme li may wax toujours, moom laa ko liggéeyal, parce que loolu moo war. Ndaw soo nekkee ci dëkk doo xaar maire bi ñëw jox la loxo, mais da ngay xalaat ni côté bii kat maire bi mun nga ci dox pour dimbali ko ci côté bi nga nekk nga ne ci. Dofuma ko nag ngir soxla Moussa Laat Ka ñu xamante ci jamono boobu wala leneen, parce que doxal naa garage bu lu yàgg, Laat Ka xamul Gap, Gap xamu ko. Lépp téléphone la ñuy déggante. Defe naa benn yoon lañ mos a gisante, maa ngi koy jaalewaat doomam jooju, di ñaan Yàlla yërëm ko bu baax a baax. Ci laa dem jaale ji ko, mooy suñ première fois ñu gisee. Ma delluwaat nag di ci nuyuwaat sëñ Dan Mbàkke moom sëñ Abdou Lahad baax a baax, ndax ku ci bàyyi xel ci yoon woowu la saa borom Yàlla dogal ma waxtaan ak ñoom, ñu xamal ma ne ma lu ñu bëgg la. Mais pour ñu am ko daa jafe. Man leen ab sanc nag.
Mais ci kaw bëgg-bëgg respecté nga woon critères yi nga xam moom moo war a teg pour samp garage.
Yàlla dogal na respecté naa ko. Parce que booy taxawal garage mooy mbooloo moo xam ne dañoo ànd pour liggéey. Ñu koy wax GIE. GIE boobu am naa ko. Ma tudde ko GIE ànd defar transport. Mu jëm ca kanam. Ma fal ci bureau mu am trésorier, am secrétaire, am commissaire au compte. Man ma nekk président bi, am vice président. Lu mu war a am mu am ko GIE boobu. Yàlla dogal bi ma jotee ci GIE ma ñëw présenté ko samay ndaw, toog waxtaan ak ñoom, ci lañ tàmbali defar suñuy bon.
Yóbbu nga ko ci kilifa yi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu transport ba waxtaan.
Soo demee ci sous-préfet am na ko. Nga dem police am nañ ko. Nga dem gendarmerie am nañ ko. Yàlla dogal na kilifa yi nekk ci dëkk bi ku ci nekk dem naa waxtaan ak yow, xamal ne man kat dama ñëw pour liggéeyal Serigne Touba ci transport bi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi. Kayit yi nga xam ne nag mooy may nit mu def transport muy kayit yu valable am naa ko, ndax man Xaadim fi may seen damaa bëgg kayit, am na ñu ma ciy tooñ sax bu baax a baax a baax.
Donc ndax comme ni ma la ko laaje woon sàng, mooy kilifa yi nga xam ne xëy na ñoom yàgg nañ fi ak doole ji ñu am ci transport, ndax yaa ngi waxtaan ak ñoom, lëkkaloo ñoom ba nga xam li nga bëgg di nga ko mën a am, parce que fii nga nekk nii dëkk la boo xam ne bii donc problème mu transport am na fi muy urbaine bi. Ndax yow en tant que ndaw, solution boobu di nga ko mën a lijjanti, régler ko?
Man comme li ma lay wax rek, sama mbir yëpp dafa jëm ci Serigne Touba Cheikhul Khadim. Dama lay wax ne la Xaadim, man soxlawuma pour dem Màkka, soxlawuma pour dem Medina, soxlawuma pour dem Europe. Touba laa fas yéene ci kat nag Yàlla ak mbaaxam ma fiy dox Di fi doxal sama njaboot, di fi doxal bépp xam-xam boo xam ne moom laa am. Touba dafa am estati, mooy dëkku Serigne Touba Cheikhul Khadim la. Daf ay maami jàmbur ñoo fi ne. Muy dëkkab maami jàmbur. Ñun ñu ñëw fi yaakaar Serigne Touba, suñuy waajur yaakaaran Serigne Touba ñëw fi. Kon bu ñu fi ñëwee gis na ndaw yi manqué nañ liggéey, transport bi doxul, war nañ génne xalaat boo xam ne doomu aadama yi dañ ci am employé pour di xëy.
Ndax génneegul nga xalaat boobu?
Yàlla dogal na xalaat bi génne naa ko, parce que génne ko mënut a passé. Oto yi ñu ngi xëy di dox. Di dox ci yi ñu war a dox mooy di dagg juuti. Ma leen koy wax bu baax, di leen wax ne leen juuti bii ngeen di dagg nii mbir la moo xam ne bu ngeen ko dee dagg day bokk ci loo xam ne ci la maire di am ay fonction pour mën a doxal dëkk bi. Dëkk ku ca nekk da nga ciy participer. Ñuy fay assurance, di fay droit de stationnement bi mooy juuti bi ma wax léegi. Di fay bépp këyit boo xam ne oto da koo war a am, ñu di ko fay. Ma leen di gëmloo tamit ne leen du ñu continuer ci rythme oto boo xam ne amuti këyit. Man Yàlla dogal na sama garage du ma ne amul oto yoo xam ne amuñu papier yu valable, mais la fa ëpp papier yi dañoo valable. Ci laay ñëwaat di nuyuwaat na Xaadim loo xam ne waroon naa ko njëkke bu baax a baax, nga baal ma. Mooy commissaire bii nga xam ne tey moo fi nekk, ba mu fi ñëwee léegi yàgg na, muy commissaire Basirou Sarr. Yàlla dogal na man yàgg naa ci dëkk bi, commissaire yu bëri bu ñu fi jaaree fii lañ ma fekk. Su ñuy demit dama koy faral di wax sama biir wax, kuy ñëw fi nga may fekk bu neexee Sëriñ Tuubaa. Sooy demit fi nga may bàyyi, ndax damaa siñanteeg Sëriñ Tuubaa an jàmmi alwara. Mooy maa ngi moom ba àjjana mu jébbal ma Sëriñ Fàllu.
Ñu ngi gërëm te ñëwal léegi, ndax yow gars yi bu ñu à chaque fois damay gis bu ñu dee def ndaje, ndax dinañ la ko wax?
Déedéet.
Lu tax? Lu waral loolu? Da nga am ak ñoom problème wala yow sa projet ak seeni projet dañ bokk ci transport urbain bu Touba?
Loola moom Man de transport bi nga xam ne moom laa yore ci urbain, mooy première chose li may jiital mooy intérêt yi Serigne Touba Cheikhul Khadim. Bi may ciy teg mooy intérêt yi doomu aadama yi nga xam ne mooy client yi yor seen xaalis di fay. Ma dog a indi intérêt yi chauffeur, moom laa ciy teg. Transport bi nag man ni ma fekkeen muy doxee ci dëkk bi ak man ni ma ko fas yéenee doxale dafa am ak wuutaat. Mooy damay leeral li ci am. Mooy su ma xëyee ñu war a yokk juuti ci li ma gis, dinaa gis ne juuti bii nii dañ koy yokk, ma leeral ko. Su ma xëyee war na yokk paas, danaa dem ci ñi nga xam ne ñoom la Yàlla may ñu war a yokk paas, mais man du ma tëb yokkal sama bopp paas parce que yoon mayu ma ko. Dëkk dafa am maire, am sous préfet, kon am police, kon lépp loo xam ne da nga koy yëkkati di ko def di nga dem waxtaan ci ak moom. Yàlla dogal na tamit comme li ngay wax ñi ma bokkal transport, Yàlla dogal am na ci ñoo xam ne ñoo yore transport bi nga xam ne ñooy génn dëkk bi. Loolu la Yàlla dogal tey. Maa ngi koy nuyu bu baax, muy Moussa Idika. Transport bi nga xam ne mooy interurbain ci dëkk bi tamit bi ma ñëwee dañ ne Pambay moom moo jiite urbain yi. Kon defe naa Yàlla dogal na ba ma taxawalee sama GIE mu taxaw, jël naa sama téléphone woo ko moom Pambay, xamal ko ne ko dama taxawal GIE guy sew alom nga. Mu ne ma may ma dinaa la woo. Ma ne ko dama bëgg lépp loo xam ne ay doomu aadama dañ koy participer ci transport te yow nga jiite ko, ma ne ca bu waxtaan amee ngeen woo ma ñëw. Yàlla dogal na ma toog di ko ca déglu, woowu ma ba Yàlla saa borom dogal ñu fiy def intersyndical, mooy bi ñuy dem ci grève bi. Ci lañ daje man ak moom. Après loolu tamit vraiment léeg-léeg ñu daje mu xamal ma ne ma vraiment maa ngi lay remercier, yaa ngi liggéey. Mais comme li ngay wax ne ñuy def mairie tey ndaje wala ñuy def feneen ndaje ci wàllum transport pour woo ma, loola moom defaguñ ko. La tax nag xamu, la tax nag defuñu ko man xawma ko.
Lan moo ko waral xamoo ko?
Non, loola mënuma koo xam. Xam nga lu tax?
Xanaa amoo taxawaay ci transport urbain bi nekk Touba?
Taxawaay bi ma ci am mooy mënta paase.
Kon war nañ la mën a xam.
Mënta paase. Nga fekk yoon boo xamante si nii dara newu fa, nga fexe ba def fa dara. Nit ñi amuñoon oto buñ demee, nga fexe ba def fa ay oto. Nga fexe nit ñi bëgg a dem, nga fexe ba def fa demukaay.
Urbain Touba laa la wax de. Dama généraliser quoi.
Urbain Dégg li ma la wax?
Xam nga boo waxee yoonu Daaru Sow bi rek. Te donc yow ndaw nga. Te wax naa laaj naa la sànq nga ne solution bi nga bi nekk transport urbain bi nekk Touba moom nga bëgg a régler. Kon day mel ni yow yoon woowu rek la sa xalaat nekk quoi.
Waaw, parce que yoonu non du yoon woowu rek.
Waaw, léegi acca ñëwal.
Bamba, Yàlla dogal na ne ci transport lañ ne. Bu ñu waxee transport, man mi nga xam ne dama ñëw lépp luy may nit transport, muy permis de conduire ak agrément ak bépp këyit import export, suñ borom dogal ma yor ko. Kon defe naa ni man lépp loo xam ne day transporter ay nit ba ci avion sax tey su ma ko amoon fas yéene naa pour mu ñëw Touba. Kon sama xel romb na ci bàyyi xel guy sew alom nga wala feneen fépp fu Touba ne transport di fa dox. Bari na ci ñoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi di def transport, maa ak ñoom suñ borom dañoo boole bu baax a baax. Ma ciy nuyu ku mel ni Abdou Fatah Fay Ndindi, Papa Ndiaye Mbacke Bari, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, su ma limee damay juum. Suñ borom boole nañu tey Modou Mbaye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Ku ci nekk Yàlla dogal na ne awma ak yow loo xam ne loolaa la ëmbal bu ñu bokkee xalaat ak man yow. Comme li may wax toujours rek, xam la lay bañ na ndaw bii dund ne bee dee, mais bu dee ñoo bokk xalaat bu ñuy doxe.
Waaw, mais nag loolu am na lu tax ñu di ko wax, parce que souvent dañ naan oto yi amuñuy kayit, loolu moo tax ñoom bokkuñu transport, garage bi ñu fi samp valableul.
Et cetera. Te am na oto yoo xam ne de war nañu ñëw ñu war ko samp ci sa route ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Est-ce que yow yaa ngi koy bàyyi xel?
Xaadim.
Non, dañuy laaj la rek.
Waaw, noonu, ok, da ngay laaj, dañ lay tontu. Soo ma laajee ba pare da nga may may ma répondre aussi. Yàlla dogal na ni garage bu valable wala oto boo xamante si ni valable, loolu du sama mbir man. Yoon dafa am. Garage bu valable du am këyit, du am GIE. Ñu accepté ko mu am GIE, duñ ko jox loo xam ne valable. GIE état koy defar. Du man maay defar ay këyit. Beneen bi ci topp ma yóbbu ko fu ma ko yóbbu, loolu du garage bu valable. Beneen bi ci topp, garage bi fa oto yi di dem, dem jafe woon fa, tata munu fa jàdd, oto munu fa jàdd. Tey li ñuy jàdd ci suuf si dem Caaween bi nga xam ne moom la ñuy njëkk a jot muy hôpital, dem Caaween Dikko, dem dernier Caaween muy Caaween gi ñuy wax Caaween Dikko mooy dernier. Caaween Saaw moo ne ci digg bi, Caaween hôpital ngay njëkk a jot. Defe naa distance boobu sori na, tata mënu faa dem. Kon oto yi fay dem nii, donte dañ tey dañuy wax ne oto yi amuñu kayit. Xam nga man oto yi ma yor, wax naa la ne la tey su ma doon lim dama naan ñetti oto wala ñeent ñoo fa amuti kayit. Beneen oto bu fa nekk di daw am ngay kayit. Am na ci ñoo xam ne sax dañoo yor licence far. Xale yi koy dawal ñi ci ëpp dañoo yor transport en commun ci samay xale. Kon suñ borom dogal na ni man loola moom buñ ko dee wax it nekkuma ci. Beneen bi ci topp, oto bu amuti kayit du sama mbir man fii ci Touba. Sëñ Abdou Lahat noonu Touba dëkkab rawukaay la. Forot buñ koy topp ba mu ñëw Touba, ku ko fi dugal raw nga. Waaw wala déet, Xaadim? Kon Yàlla dogal na man loolu dama fee fekk, du sama mbir, dafa jiitu sama juddu. Am déet? Sëriñ Touba Cheikhul Khadim nag la ak ñaanam nungu ci côté boobu. Ba nga xam ne duñ contrôler lii ak lii. Touba dañuy wax ne commissariat spécial, di wax ne brigade spéciale. Kon dañoo war a wax ne transport spécial, te maa ngi ñëw ci incha Allah indi fi transport spécial, Xaadim.
Ñu ngi gërëm suñu mbokk Abdoulaat Mbeng mi nekk ci caméra bi, di ko sant bu baax a baax. Donc Gab, léegi acca, donc ñu ñëw ci comme li nga wax sàng, nga ni yow nekkoo pour régler loolu, te it fan yi indi nañ fi ay oto yu bees, am na yu war a ñëw. Ndax gars yi dañ la boole waalewul ci transport wala ci projet bi dañ la ci boole wala yow yaa ko soxla?
Yàlla dogal na projet boobu xam naa ko. Bien avant ba ma koy xam sax, ñoom ñi koy indi ci Touba xamuñu ko. Mën naa ko wax. Xam nga lu tax? Mooy CNTS laa bokk, wax naa la ko. CNTS lépp lu ñu dugal ci transport di nga ci waxtaan ak Alassane Ndoye, laaj ko ci xalaatam. Yàlla dogal na ne transport bii ngay wax nii Tëngéej la njëkk. Soo demee Tëngéej, am na ñoo xam ne ñoo fay ñooy jóge biir Tëngéej di dem fu ñuy wax Bargny. Am ci ñoo xam ne ay Bambilor ak fu ne la ñuy dem. Ñoo oto yi ñoo jaxasoo, kenn yàqalut sa morom dara. Soo ñëwee da ngay ñëw waxtaan ak président garage, nga dem fële nag nga sàkk sa arrêt, mais du question da ngay ñëw fekk arrêt jàmbur nga ne naa ko nangu dawal fa, wala sama oto bii mooy daw ci yoon wi, bee du fa daw. Mooy li ma la wax ne la awma soxla ci oto bii day daw wala bee du daw. Procès boobu ngay wax noonu, Yàlla dogal na xam naa directeur banque bu mag ba ko yor sax Dakar far, muy Kanté. Buggut coow te du dox ci coow, te indiwut oto yi Sénégal pour muy dox ci coow. Kon fépp koo xamante si ni da nga dem nga jël ci oto yi, nga boole GIE ba mu am ñeenti GIE wala juróomi GIE, ngeen jël ci oto bi di liggéey di verser banque sa recette.
Bëgg nga ci oto yi wala bëggoo ci?
Bañu ma ci. Man lépp lu ñu indi, nee naa la ci àdduna, même bu dee bëgguma ci, danaa ci bëgg. Xam nga lu tax mu ciy bëgg? Mooy damay wane sama pas-pas ak sama njàmbaar ne bëgg naa ci man pour am ci. Te nu nit def ba am ci, xam naa yoon wu ñuy jaar ba am ci. Est-ce que dégg nga wax baax a baax? L'essentiel nag du ma dem di ci dabu koo xam ne ëpp ma ci xalaat wala xam-xam pour am ci. Damay jaar ca yoon wa, dem ca banque ba ne ko damaa bëgg ci oto yi. Yoon bi ñuy jaar pour am ci oto yi, waxal mu wax. Bu tey méngoo ak yoon wa oto yi di jaar, wax naa la ko fa mu départ ma dox. Bu fekkee doxu ca, ma def tranquille.
Léegi lu tax gars yi dal sa kaw? Fi ñu toll rek gab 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 dal sa kaw ni ay problème sa garage bi. Lu xew?
Non Bamba.
Lu xew?
Bamba, loolu ñoo ko xam. Touba ju njëkk ja, xale yi fi nekkoon, dama la wax ne la bala ngay mën a exploiter mbir da ngay dem nga jàngi ko. Soo ko jàngee ba suñ borom dogal nga xam ko, day fekk ne nag booba am nga xam-xam bi pour doxal ko. Yàlla dogal na ñi fi nekkoon xamuñu lu bëri ci transport. Dañuy dégg transport transport, mais la wan këyit nga war a am ak wan bànqaas la transport war a doxi, xamuñu ko. Yàlla dogal na ne dama la wax ne la damaa jaar ci dëkk bi yu bari, muy Ndakaaru, sanc garage, dox ci garage, bokk ci CNTS ba tey ma doon ci, nee naa la kilifa li may doon doon ndaw ñi di ma ci bàyyi xel fépp ci àdduna, ci kuréel googu nga xam ne mooy CNTS, monsieur Alassane Ndoye jiite. Man ne ci tamit ci dëgg, ndax sama baay bi nga xam ne mooy Alassane Ndoye ci dëgg la ci dox te du lor kenn. Man ne ca ak moom. Sëñ Fallou kum taaw wala mu fat la doo fanaan biti. Fat na ma, taawu na ma, jox na ma aw tur, yóbbu na ma fi nga xam ne falaa soxla woon pour dem sama objectif ci transport. Yàlla dogal na yoon bi, comme li ma la wax rek, Touba ñun ñëpp ñoo yem ay responsabilité. Mooy yar ak i teggin rek lañ ngay nekk ci dëkk bi ak sàmm war may dëkk bi. War may dëkk bi maa ngi koy sàmm. Sama diggante ak police maa ngi koy rafetal.
Sama diggante ak gendarmerie maa ngi koy rafetal, sama diggante ak monsieur le maire maa ngi koy sàmm di ko rafetal.
Transport, lan mooy solution bu ñu ko laajoon Gab tey, solution bi?
Solution lépp loo gis ci àdduna, Xaadim, lépp loo gis ci àdduna, solution mooy toog waxtaan. Ma bañ a jiital sama intérêt.
Bu ñu la wooyee di nga dem.
Nga bañ a jiital sama intérêt. Ku ma woo ci dëgg ak njariñal Touba ak njariñal jeunesse Touba ak njariñal Serigne Touba Cheikhul Khadim, ma wuy ji la. Mais ku ma woo ngir intérêt boo xam ne man dama koy jot def ko samay poste dem lor yeneen ndaw wala du njariñ waa Touba, loola jaayante ma ak Serigne Touba pour wuy ji la.
Noonu la ñuy def.
Non, du ma wax ne noonu lañ ñuy def, mais l'essentiel daal am wata taxas jëme boor am na. Lan moo tax ma ne ci transport am këyit bu nit war a am? Bu ñuy def réunion transport du ñu ma woo, fan la tege? Ma yor garage bu toll ni guy sew aloom, nga xalaat ko, nga xam ne tey dañ ma waroon a dee dommage tey ci loolu, yokku ma ci doole. Est-ce que dégg nga wax bi? Ma gën a doxal, gën a jëmmal. Kon bu ñu ma woowut loola ñoom ca ñoom la, du ma dem nag di leen yóotu. Waaye li ma wér daal mooy bu ma xëyee yoon wi danaa fexe ne samay oto di doxe ci jàmm, samay ndaw di dox ci jàmm.
Bu ñu doon wax Gab ci social, loolu ñu ci mën a wax?
Li ma ciy def bëri na.
Mooy lan?
Du ma toog di ko lim.
Loo ci mën a wax?
Xaadim, Yàlla dogal na.
Parce que suñu cameraman bi muy Baylaat Mbeng mi ngi ñu waxtu yu jeex na. Loo ci mën a indi rek?
Li may dox ci social bari na. Yàlla dogal na ne garage mi ngi dox. Garage boobu li tax ma san premièrement rek garage bi rek social la. Pourquoi social la? Mooy damaa fekkutoon fu nit di amee demuwaay ma def ko. Beneen bi ci topp mooy nee naa la social bi may dox mooy mbiram ordonnance dama ciy dox. Ku am ak jaaxle ak àdduna boo ñëwee jaayante ak Serigne Touba pour dox ci, pour def social. Bëgguma nit ku am problème, bëgguma injustice. Kon loolu mooy social, fa la social yam.
Ñaata oto ñoo fay daw?
La fay daw mat na 34 oto. Waaw, yoo xam ne fa la ñuy xëy daw ak seeni ndaw, sans compter clients yi fay jaar di dem, mat nañ 100 personnes. Wala ñu ëpp ko di dem. Ñoo xam ne oto yi leen di yóbbu, bu oto yi demul dañuy am problème. Oto yooyu dama ne la dañuy soutenir sax nit koo xam ne guddi dafa matu war a ñëw biir Touba, taxi amu fa. Ñu jël oto yooyu, oto yooyu yóbbu leen. Oto yooyu li muy def, Xaadim, bari na, njariñam bari na. Oto yi ngay wax ni critiqué wu ma ko, mais dama ne la maal bi li mu war a yeb bariwut, li mu mën a yeb bariwut. Dama ne néew ma buñ ko indi, mais dama ne fuñ ko yóbbu nañ waxtaan ak nit ñi, bu dee dañoo nar a dox ci jàmm, leeral leen ci yenn condition lañ ko indee. Oto yi tey dañoo war a na xam Touba nan la fi duggee bu baax. Dañoo war a xam ñun mairie recette bi lan lay, recette bi lan lay dugal mairie, dañ ko war a xam. Ñun dañ ko war a xam parce que dëkk bi daf ci war a am intérêt.
Ma laajaat la ko.
Waaw.
Loo ci xam?
Dëkk bi dafay war a am intérêt. Xool, man dama la dëkk boo dem ci àdduna bu fa dara dee wàcc wala marketing bu mën a doon, dëkk ba dañoo war a xam lan la ca war a am ak lan la ca mairie bi di gagné. Ñun ba léegi ñun jeunesse bi nga xam ne dañoo nekk Touba, man laa wax xamaguma oto yi ñoom liñ dugal ci dëkk bi. Xamaguma ko de. Dégg xam naa ni rek ñi ngi ci banque, ci banque lañ affiché wu di daw, mais xawuma ko. Beneen bi ci topp, nga baal ma tuuti rek, muy kàddu goo xam ne dama koy jeexale, mooy man ndaw laa, ci dëkk bi laa bokk. Ni nee naa la bu ma kenn fal dara, bàyyi faalab Serigne Touba laa fu ma ne di ko liggéeyal.
Xalaatagoo fenn Fenn candidat.
sàmm. Déggoo ma de, loolu noonu nee naa la maa ngi ci yoon di dox. Lépp loo xam ne Serigne Touba jox na ma ko dinaa ko jël. Mais xam nga lu ma bëgg rek mooy nee naa la lépp lu mën a doon ba ci mairie bi bu ñuy waxtaan ci transport, mairie nañu ma woo. Gab jafewut a xam numéro téléphone am a ngi taxawaalu, moo yor guy sew aloom nga di président ba. Suñ ma woo toog waxtaan, buñ génnee xalaat ma wax. Néew ma la ma wax nañ ko jëfe, parce que man du ma wax njariñ loo xam ne day génn Touba, du ma wax njariñ lu jëm sama bopp. Ci jeunesse Touba laay wax. Première bi nag mooy Serigne Touba Cheikhul Khadim, ci laay wax.
Looy tàggatoo?
May sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant Baylaat Mbeng, di ñaat site bii nga xamante ni mooy Solution TV mu jëm ca kanam, tax am naa yaakaar dina jëm ca kanam. Kii nag mooy ndongali Gab, di président guy sew alom nga doon jaaykatu oto ak terrain ak suuf, ci lu leer nag, ci lu wér. Loo may indil day wér. Waaw, mënut a ñàkk.
Jërëjëf.
Mënut a ñàkk.
Jërëjëf Modou. Ñu koy wax Gab. Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax vraiment ci sa taxawaay tey ci fii ci studio Solution TV. Donc ñuy gërëm suñu caméraman bi Baye Laat Mbeng, di ko sant bu baax a baax ci émission bi wax ñuy wax li ci réew mi. Tey ki ñu fi dalaloon di Gab, nekk président association yoonu Guy Sew. Ñëpp xam nañ ko muy alom nga. Kon ñu ngi lay gërëm bu baax a baax.
Gab ji dee ci yokk Gab Baye Fallou Cheikh Abdou Karim Mbacke moom sëñ Fall.
Gab.
Yaakaar ko te gëm ko te doyloo ko.
Kon comme ni nga ko waxee rek, kon xam naa ñu ngi leen di joxaat dig daje. Incha allah beneen mardi, jërëjëf.
Jërëjëf.